Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen ko waxee saa su nekk, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Mu ngi noonu, coow la nag jamono bi daat nay yëpp. Maïmouna Ndour Faye, Madiambal Diagne, ñoom nag jamono bi daal ñu ngay yëkkati ay kàddu, waaye daal am lu leen metti lool nag si dogal bi nga xam ne nag ministre bi daat na koy jël, mu war a nekk ab loi boo xam ne nag nan nañ ko voté, waaye ñoom ñii nag mën nañ ne dañ leen a génn si liste média yi nga xam ne nag état daat na leen ni reconnaître. Ba ngi noonu, moom Madiambal Diagne nag ma ngay wax di jàpp ne daal lii ak singili la, du ñàkk di leen si ñëw, waaye tamit révélation yi nga xam ne patriotes yi daan nañ koy amal, mu nekk ay réaction yu ama am solo yoo xam ne nag daan nañ koy amal, surtout si moom mi nga xam ne nag moo di Maïmouna Ndour Faye, taxawaay bi nga xam ne amoon na ko jëmale ko si premier ministre Ousmane Sonko, waaye président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñoom ñi mu mel ni nag mbir yi dafa mujjee wëlbatiku daal di dal seen kaw. Ñu déglu révélation yi nga xam ne nag patriotes yi daan nañ koy amal.
Xam nga Sénégal caaxaan yi rek ba tey neewoon naa leen Ndakaaru ngay toog di caaxaan, ñu toog nguur gi dindi say caaxaan. Gis nga Maïmouna Ndour Faye ñim toogal ñëpp ciy caaxaan lan ne, man maa ko wax. Yow état nee na la ñëwal nga wax yow yaay kan ak yaay lan, ñu reconnaître la. Ba tey jii bu état doon joxe aide de la presse, yow nga mën a jot sa wàll. Nga ni doo dem ñu reconnaître la ndax dañ lay xeex, ndax li nga bëgg duñ ko def, yaa ngi ci droit, yaa ngi ci nangam. Média bi ñëpp xam na ni dafa rëbbajoo. Ku ci war a wax yaa ngi ciy wax, ku ci wërta wax yaa ngi ciy wax, ku ci war a ne yaa ngi ci, ku ci wërta nekk yaa ngi ci. Da nga gis koo xam ni daa liggéey ba perte, yorutul dara, mu dem ubbi organe de presse ngir di dal ci kaw ay nit, ngir ñu koy fay wala muy fay di dal ci kaw ay nit. Loolu Sénégal wees na foofu, parce que damaa wax ni gis nga ay wax lu mu yàq jëf mënatu ca dara, waaye jëf lu mu yàq ay wax mën na koo réglé waat. Fi ne ay nit dal na ñaari oto dalante nan, ay nit wax ban bàyyi mu sedd, nit dóor na nit mu gaañu ñu wax ban bàyyi mu sedd, mais boo xisee yëkkati ay wax teg ko ci kaw nit, lu koy defar. Li ma nar a wax te di ko wax daal, xam nga mooy lan? Ab dëkk, chef de village bi convoqué waa dëkk bépp, neen kenn ku ne ñëwoon li ma am naa fi kër, wax ma sa tur ak sa sant. Tey jii bu dëkk bi buñ ko joxee lu ñuy séddale nga mën a jot sa wàll. Ñépp dem nga lànk kandaare ni yow doo dem déclarer ni fi nga dëkk, fi nga am kër nangam. Aide di ñëw ñu séddale ko waa dëkk bi, nga taxaw naan dan maa bañ ak dan maa singileek danoo bëgg ma jaar neeg ma jaar nii. Yaa na ciy caaxaan. Gis nga seen caaxaan yi nan ko bàyyi. Waaw, coono bi ñuy daj ngir bëgg a gëmloo nit ñi caaxaan, billaahi buñ ko dajan ngir bëgg a gëmloo nit ñi dëgg, duñ yegg foofa. Man nag nee naa leen ku toog ca Ndakaaru gee di caaxaan, nguur gi laay toog dindi say caaxaan ba mu set wicc, xamal nit ñi liy dëgg, xamal leen liy caaxaan. Gis nga Maïmouna Ndour Faye ak ñi mu àndal ñoo ne ciy caaxaan ak i tappale. Am réew mënoo faa ne yoroo permis, yoroo carte d'identité, yoroo passeport, maanaam yoroo nationalité, bëgg ni réew ma dina la ko connaître. Ci caaxaan dong nga ne. Lan moo tax nit bu juddoo liñ koy njëkk adressé mooy kayitu juddu? Donte yooyu du lu ànd ak lu méngoo sax, mais damay jële exemple. Boo amul kayitu juddu, nan la lay reconnaître? Ah, boo waree jàng nooy jànge? Boo waree am carte d'identité nooy amee carte d'identité? Boo waree wote nooy wotee? Nan ba seen caaxaan yi te ne ci norme, ne ci jub, jubal, jubbanti, comme réew mi ñi ko jiite loolu lan woote, ñëpp yam ci.
Waaw, moom xam na li taxoon mu bañ Pastef falu, parce que tappale yi mu nekkoon moom la gaa yi xam. Waaw, xam nga da wax naa ko sama biir wax, moom teleem bi rek li ko samp rek dèjà ay tappale képp moo ko samp, parce que ay Farba Ngom, ay ñoom Cheikh Omar Anne, ku nekk participé na ci teleem bi, jox ko ay millions mu doog a mën a samp teleem bi ba pare. Te ñooñu seen alal dañ koo sàcc ba pare, rapport boo dem épinglé nañ ko Prodac boo dem. Waaw, léegi nag loolu boo ko mayee doo bëgg Pastef falu. La taxoon mu bañ Pastef falu mooy lii nii li xew tey nii. Moom xamoon na bu Pastef falu média bi day daanu, parce que gars yi buñ la ñu doo gis ne média bi li ko lal du dëgg, duñ ko reconnaître, parce que xam na ne réew mi tappale jeex na fi. Waaw, Maïmouna Ndour xëy naam yëpp ay tappale la, xëy naam yëpp même agressé boobu ñu agressé ko sax, maanaam scénario bi yëpp ñoom ñoo ko tëgg. Waaw, même ko agressé moom xamal na ko boppam, moom moo ñoom ñëpp ñoo tëgg lépp ngir takkal Pastef.
Moo tax El Malick Ndiaye ku yeewu la. Keroog bi organisation bi amee rek, automatiquement El Malick Ndiaye dafa bokk na si ñi njëkk a teew ci foofu ci télé bi pour di ko mastawu. Maanaam dafa yàgg xeex Ousmane Sonko, dafa yàgg xeex Pastef, waaye tey lam doon xeex yëpp tey daa këpp na ci kawam. Xay woom xëy woon Pastef yëpp tey këpp na ci kawam. Telem bi dana tëj te dañ ko tëj moom itam. Telem bi dana tëj, ñu tëj ko bu soobee Yàlla. Kon tam yëpp dana vide, lépp lu mu sàcc àll réew mi dañ ko nangu. Wallahi dina souffrir lu métti métti, ma la ko wax. Waaw, toog jiñ ay doomi jàmbur ay terroriste, ay force spéciale, ay force occulte, toog ci télé bi di ko wax naan lu tax Macky Sall di libéré xale yi, te xale yi ne ay force spéciale, force spéciale boo xam ne paaka sax am bi ñu lay jàpp, paaka sax newul sa loxo. Ah, ñoom dañoo wax force spéciale mais xamuñ force spéciale sax. Nga tiim ay doomi jàmbur di leen tuumaal loolu, ñooñu ñëpp dañu war a porter plainte parce que dañ ko war a plainte. Bokkut ak lim sàcc ci xaalis réew mi sàcc jox ko pour mu taxawal teleem bi. Lépp na ko goqi wala ñu rey ko wala ñu tëj ko ci koso gi. Barki salaatul fatiha, kii xam man de, barki yonent Yàlla ma xamul benn yërmande ci moom, parce que damaa xam bon gi mu bon. Kii du jigéen. Waaw, boo nekkee jigéen di jur ay doom, nga gis ay xale yu ndaw, xale boo xam ne bañ koy jàpp 11 ans la am wala 8 wala 13 ans, tey nga mën a tey ne taxaw ne ko force spéciale la, yow nga jël say doom yóbbu bitim réew ñuy jàng ci xalal ci fa alal ja ngay fayalee say doom ñuy jàng, ñi ngay tuddee ay force spéciale, seen xalal la ñoom, seen impôt yi ñuy dagg di ñu état bi di ko jël di la ko jox, yow nga di ko fayalee say doom ñuy jàng Europe, nga war bëgg tëj leen ci ko nga pare tuddee leen force spéciale. Foog yaakaar ne loolu doon la jig, yaakaar ne loolu doon la jig. Wallahi xam nañ ne caaxaan jeex na de. Démb ba ñu falee président assemblée, ñoom ñëpp dañoo gën a tiit. Xam nañ ne caaxaan jeex na ci réew mi de. Lu waaye dañ ko wote mu jub, ñoom ñëpp ñu tëj leen ci koso yi bu soob Yàlla, incha Allahu taala.
Nga Aïssata Tall Sall mi ci caaxaan képp la ne, caaxaankat bu mag la ndekete. Waaw, maanaam moom li mu bëgg concentré wu nguuru gaay yi mooy di dem ci yoon ak ñëw rey seen temps bi quoi, mais bu ko ci gaay yi fekk si lii muy wax nii ay tappale la. Parité mënoo koo def lu mooy dangaa jël góor teg jigéen ci suuf wala nga jël jigéen teg góor ci suuf. Waxal naa leen fii sunu maam Abdoulaye Wade moo fi indi woon parité, nan yemale góor ak jigéen ci texte yi. Léegi nag en 2022 waxan naa ko, donte la répétition est pédagogique. Démb fii nee naa leen en 2022 intercoalition Yewwi Askan Wi seen liste nationale ba loolu moo ko yàqan. Pala Samb leen dugal te jigéen lañ war na dugal. C'est ça la réalité. Kon tey jii bu ñëwee bay taxawal bureau assemblée nationale, Pastef am majorité écrasante, ñu wax ni ñoom ñoo am sept vice président yi, huitième bi nag ki am groupe parlementaire muy Takku Wàllu ñoo ko war a am, waaye ñoom ci am gi ñu ko am, position bi ñu war a indi mooy jigéen, ndax ñee seen septième personne góor la. Kon bu fekkee parité bi ñuy woote dafa war a am, ñoom jigéen lañ war a indi. Ñoom ñu ni ëllëg mik Farba Ngom la ñuy indi. Pourquoi Farba Ngom? Ñoom seen groupe parlementaire boobu daa amul ay jigéen. Moo tax moo xam ni gis nga PDS dee na politiquement. PDS moom bu fekkee amul benn jigéen bu mën a représenté ñu dugal ko vice président, moom baye boo moom baye boo ku fa des naan maani nga ni. Moo tax Cheikh Mbacke Fam ku ñàkk jomango. Aïssata Tall Sall bal sa caaxaan yii te jaamu ji Yàlla. Jërë ngeen jëf. Maanaam ki waral mbaboor mi, ki waral coow li muy président Ousmane Sonko, li mu wax daal leeru. Képp koo nga xam ne say loxo set na, bëgg nga Sénégal, ban ñuy teg fitna fesoo ci woon, boo ñëwee jàpp ci liggéey bi dinañ la bàyyi nga dugg ci. Loolu kay sawaay yaa xayti monaa neex naa juboon. Mbirum waa jooju xawma Samba Ndiaye la xawma ban ko falee, li ci président Diomaye wax leer na. Moom bàyyiwul ban jël nguur gi muy door a ñëw, bi ñuy wut nguur gi la ñëw ànd ak ñun. Man mënuma comprendre nga jiital ay nit ba pare di leen fakastal. Am na loo xam nag mi ngi am ci biir Pastef, ay gone yu xongu coog di ko ca def ak réew ne laa ko jàppe. Président wut a mën a jël décret wala premier ministre def contre-signé, ñu fal nit, ay nit taxaw fële naan dañ leen di folli. Loolu esprit boobu nañ ci jóge. Problème am, ay gone yu ndaw yoo xam ne yow doo chargé de mission, doo envoyé spécial, ngay dem naan da ngay dajale ay nit di taali caméra naan yaay régler problème ba, te loolu problème mu sérieux la boo xam ni état moo war a jug déployer ay moyens dem ba ci biir université ya wala ci biir nangam ya régler problème yi.
Am na loo xam ne il faut l'état reste ferme, mooy jël ay responsabilités am, régler, tàmbalee ko ci ñi ànd ak moom. Man loolu laa gëm. Damaa gëm ni réew mi mënuñu koo defar ci ay sentiment, ci ay gone ndaw. Réew dafa doon lu sérieux. Réew, il faut rester à la loi force nag. Ba ci man mi, bu ma deful lu ma wut def na état dal sama kaw, rëkk sama ndigg bu ëllëgee man dama ko def. Mais jàpp doom, làq doom, tëj doom, loolu état du ko nangu.